Woo askanu Sénégal ci dal, ci ñu nekk benn, ci kenn ku ci nekk jéem a xool naka ngay supporter sa moroom. Gis nga, lu ñu mënta séddoo, il faut que ñu bokk ko te bokkin ba rafet. Loo xamante ne mënoo kaa dagg mu dem, da ngay jéem a xool naka nga koy suudee mu nekk benn. Te loolu mooy ay kàdduy Idrissa Seck, loolu mooy ay kàdduy kilifa, loolu mooy ay kàddu yoo xamante ne nii moom la ñuy xaar ci homme politique. Homme politique boo xamante ne ni da ngay xam lan mooy état. Homme politique boo xamante ne da ngay fekk muy boy, nga jël ndox bu sedd sotti ko ci, wax ca la cay dëgg. Barki Demba Ndiaye, Cheikh Yérim Seck mu ngi naan Idrissa Seck, il est mort politiquement. Non, non, dafa am ay homme politique yoo xamante ne dañu xam lan mooy politique, xam lan mooy temps de grâce. Comme ne Amadou Ba def, toog ci ruqam di xaar heure bu wax jotee pour mu génn wax. Comme ne Khalifa Ababacar Sall def, comme ne Idrissa Seck def. Lii la ñuy xaar ci moom, discours bii la ñuy xaar ci moom, yu mel nii la ñuy xaar ci moom. Mënuñu biliyaalu du rafetlu ko.
Mënuñ lu dul rafetlu ko. Abdou, nga gisee kàddu yi Idrissa Seck, l'ancien premier ministre et ex-candidat à la présidentielle de mars 2024 nag, moom mi ngi invité ñëpp ci débat boo xamante ni dal la rek, te nee na le peuple sénégalais est un peuple prière et uni.
Waaw, man de, man xam nga Idrissa Seck nag ku baax la, waaye man sama slogan, man Ousmane Sonko bu taalee safara, dama koy jox essence na ko gën cee sotti. Xam naa ni boppam la ciy lakk, du ma ci lakk. Mais Idi nag xam na ne Ousmane Sonko mu ngi taal aw safara woo xam ne ba bi mu toog ba léegi mu ngi taal buntu yoo xam ne mu ngi taal, mu ngi ubbi front yoo xam ne front bu ko ci wuy ji woon rek ba tey réew mi màbb na. À la première, xoolal feu bi mu njëkk a taal, attaqué ay magistrat. Tey buñ ko wuy ji woon ci loolu, ñoom ñëpp def benn corps boycotté les tribunaux, fu réew mi jëm? Ñu bàyyi mu sedd. Mu attaqué la presse. Heureusement nag presse bi moom daa bari ay fumisterie, divisé wu nañ bu yàgg. Waaye léegi imagine presse bi yëpp booloo woon contre ñoom, fu ñuy jëlati xibaar bu baax? Bu ci des mu ne tërë ne de nan daal assemblée nag. Léegi assemblée yëpp bu ñu mànkoo woon contre nguur gi, ndax dinañ mën a gouverner? Nga gis muy dem tey nag nee na teel na ma rajax dal ca muuraay te wuru caa wax. Amaana nag muuru caa wax, ndax Ndeye Khady Ndiaye situation ko muuruloo, Adji Sarr muuruwut, situation tamit moo koy muuruloo. Nañ waxante dëgg. Kon imam bi, kii bi Idriss Seck dafa baax rek, mais kii taal ay wii di ko taal, ay wii jug, Idi jug di ko fay, day nitu jàmm rek, loolu rek kese la. Mais moom Ousmane moom, bu ñëpp melee ne man moom, li muy taal léegi mu boy, ndax heure bu taalee nga jox ko essence, parce que kuy lakk boppam loolu du problème. Kuy lakk bopp koo xam ne yow li ngay taal bu nee teel, yow yaa ci njëkk a perte, parce que yaa yor caq bi, yaay nguuru. Man de li ma ci heure buy taal na ma woo, man mën naa ko wutal essence, te lu mu taal nag ma xambal ko ko. Te appel bi ma lancé fii, dama ne république lañ ne, kum neex ubbil sa école ne nangam laa fiy jàngale. Comme ubbi may ubbi nañ baar bi ne sàngara lañ fiy jaay, boo demoon ci biir baar ba ne dama fiy jaay café Touba, yaag borom baar ba da ngeen am problème. Ñu kenn yàpp république lañ ne, sinon ñu transformé ko def ko république islamique. Bu fekkee mën na ne ñun ñëpp di dund islam, après léegi ñi nga xam ne duñ ay jullit ñu xool nuñ def ak ñoom. Mais tant que ñi ngi sukkandiku ci république, nekk république laïcité, liñ la mayee nga ubbi école noonu lañ mayee mu ubbi kee ubbi école, niñ la mayee nga ubbi daara noonu lañ mayee kee mu ubbi baar, niñ la mayee nga ubbi jàkka noonu lañ mayee kee mu ubbi baar, niñ la mayee nga nekk jigéen dem sëyi noonu lañ mayee keneen mu wut kartam taxaw ci mbedd mi, ku bëgg mu jaay ko. C'est là, loolu mooy république, du leneen. Léegi nag dof bu xamul république, bu la neexee nga wax. Lii nag waxtaan rek moo ko mën a régler, maanaam ñu wax Ousmane Sonko dëgg, mu bàyyi yii muy def, ñu waxtaane ko wala ñu appliquer la loi. Bu ñu appliquer loi bi nag, appliquer ko ci yoon, ku ne école am nga sañ-sañu taxawal sa école ne man diine bii laay jàngale, comportement yii laa bëgg pour diine boobu. Am na école yoo xam ne boo fa duggee da ngay prière bala ngaa dugg. Am na école catholique yu ne fii, am na musulman yu fay jànge, dañuy prière doo ko jàng te duñ ko wax, parce que xam nañ njàng maa gën a baax. Comme yi jàngalekat yi nekk ay musulman kay, Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko la ñuy jàngale, nga dem yóbbu ko sa doom mu def ko xam-xam ci bopp bi.
D'accord. Bu ñu jógee foofu rek, dañ di dem ci manifestation de juin 2023 yi. Les familles des victimes nag, ñoom ñoo ngi réclamer justice et l'abrogation de la loi d'amnistie. Bintalaay, mu mel ni rek dañoo fàttali ko fële ca Ziguinchor ak Bignona, ñoom ñoo ngi exiger toujours la lumière sur les dernières manifestations. Ba pare jëm si nag démb muy 4 août 2023, Mame Thierno Daha Ba a été tué lors des manifestations politiques dans les rues de Ziguinchor. Mu mel ne rek ñoom ñoo ngay réclamer, nee nañ abrogé loi d'amnistie bi, ndax ñoom ñu ngi réclamer justice te baalewuñ.
Demande sociale la. Barki démb juriste bi ñu fi invité woon, maa ngi doon ko koy wax, ma ne ko abrogé loi d'amnistie bi demande sociale la, parce que dañu dugal loi boo xamante ni ca pencu ndawu réew ba sans pour autant que ñu consulter ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Sénégalais, plus particulièrement ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di famille des victimes. Tey ku ci sa muus dee sax, bëgg ngaa xam muus bi naka la deewee ak lan moo ko rey, rawatina bakkanu doomu aadama ak na mu fooree. Tey bu ñu ko jëlee boom ko, bëgg ngaa xam lan moo tax ñu boom ko, ki ko boom, ak tamit lan ngay laaj ci ndàmpaay ak ëttub àttekaay bi àtte la ak ki nga xamante ni tey moom moo yëkkati mbir mu ni mel daal di koy teg ci sa kaw. Mu nekk loi boo xamante ne Macky Sall daf ko def sans pour autant que mu consulter les Sénégalais. Loolu moo tax anniversaire bi bu dellu si waatee, ñoom tamit dañuy sàkku li nga xamante ne nii moom moo di justice. Mais nag loi d'amnistie bu ñu ko defee, mënatuloo taxaw di réclamer justice. Li nga mën rek mooy li ñu sàkku, abroger loi bi. Te pour ñu abroger loi bi, nañu xaar, ndaxte Assemblée nationale bi moom, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngi consulter Conseil constitutionnel di xool sept sages yi ban dogal la ñu ko may ngir ñu mën a dissoudre Assemblée nationale boobu. Une fois que ñu dissoudre Assemblée nationale bi, dem ci ay élections législatives, bu fekkente ne parti au pouvoir moom moo ëppale ay représentativité ca pencu ndaw réew ma, su boobaa loi d'amnistie bi bu ñëwee dinañ ko mën a abroger, teg li nga xamante ne nii moom moo di ay enquête, xool ñan ñoo def meurtre yi, ñan ñoo def crime bu ni mel. Bu ko defee yoon mën a def li nga xamante ne nii moom moo di liggéeyam. Biliya, vidéo yi dafa viral, vidéo yi ba France 24, ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo di France 24, RFI, ñoom ñëpp dañu teg vidéo yi. Ñu gis ay nit ñoo xamante ne ay civil lañu di tirer ci kaw askan. Suñu paree dañuy yéegaat ci pick-up ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo di police. Mu doon ay image yu viral. Kon tey enquête bi war naa mën a doon lu yomb, li ñuy sàkku war naa mën a nekk, parce que lépp mu ngi fi. Da ngay gis ay vidéo amateur ci jamonoy manifestation yi, ñiy filmer, suñu nee tellu doomu aadama mu wadd, nga gis li nga xamante ne ni moom moo di image yi. Ñan la ñuy jàkkaar lool? Ay way takk der la ñuy jàkkaar lool. Côté bee policiers yi ñu nga fa, côté bi manifestant yi ñu ngi fi. Balu fetal daal dinay jóg ba doomu aadama ñàkk ci bakkanam. Nañu def enquête bi, c'est tellement facile, rawatina la majeure partie tey am nañu autopsie bi. Da ngay dem ñu daane la kii balu fetal moom moo ko rey. Xoolal le cas de Baye Cheikh, le cas de Baye Cheikh Diop bu Yëmbal. Nga xool ki nga xamante ni moo dëkk Cambérène 2 te daanoo fii nga xamante ne moom moo di ci Parcelles Assainies. Nga xool yeneen ak yeneen yoo xamante ni tey enquête bi bu ñu ko tegoon ci yoon rek, gëm naa ne du mot un mois ñu boucler enquête bi, xam ñan ñoo def crime bi, yoon daal di ci def liggéeyam. Mais nag mënaguñaa wax wàllum yoon lu dul ne Assemblée nationale bi dañu ko dissoudre, lu dul ne dañu abrogé waat loi d'amnistie bi. Te lii ñuy sàkku, la majeure partie des Sénégalais dafa doon demande ngir ñu xam ñi rey seeni doom ñan la, yoon mën ci def liggéeyam bi liya.
Yoon mën see def liggéeyam. Abdou, nan nga gisee ñi nga xamante ni ñooy?